بالله الرجيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور إن الذين تحمل بربك يقدمون. والصلاة وخير التسليم على سيد العرب والعجم والجن والإنس محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والسلام وعلى آله الطيبين الطاهرين السادة الورى وأصحابه نجوم الهدى. Kon nag mbokk jullit yi, ñu ko daan defe rek, damay fàttali rek, di fàttali sama bopp, ndax lépp luy beesal xol, di jëndoo ci nit ki ci boroomam ak ci ëllëgam, dara du ko ci axeet li koy dara gënu ko ci. Buñ ko wanee boroom dana ko naw, naka noonu sàggan ji it noonu la demee. Jullit nag la ci nga saati zikra sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni mu ne ñax googu nga xam ne sax na ci suuf, waaye car wi ak bant bi mu ngi ci jaww ji, ngelaw li di ko upp, ñu sax ngelaw li tëral ko ba mu jege suuf, bàyyi ko mu taxaw, léegi ngelaw ñëw di ko upp. Xolu jullit noonu la demee, ndax jullit doomu aadama dañ ko indi ci àdduna, mu bokk ak àdduna bi, bokk ak suuf si, bokk ak li ci lépp, ndax ci yëngu ak yëngamu ko jaam ak wéram ak tawatam, yitteem ak li muy yëpp lépp, gannaaw Yàlla aju ci yooyu di ko wër, muy jant, muy weer, muy ngelaw, muy ndox, muy lu mu doon. Jëm ci nag ñu sant ko, moo xeex bëre góorgóorlu ak lu koy yàq ñu dox diggante ak Yàlla. Ngëm day yokk di wàññi ko, ngëm da koy wàññi parce que bu xuusee ci àdduna bi, itteem yépp nekk ci li muy sàkku, li mu bëgg, li muy digaaleel, ngëm gi day roos di roos di roos ndànk ndànk ba mu dem ba am yu bari yoo xam ne gëmatu ko. Xëy na yooyu du yàq diine ji yëpp, waaye ngëm gi mooy matal diine. Doomu aadama bi di ko wetti wala mu di ko sikki sàkka, booba la ko dal ci wàññi ko la. Ngëm bu yokkoo nag, nit ki gën a day gën a gëm lépp lu jëm ci Yàlla, lépp lu jëm ci Yàlla dana rëy ci moom, gën a diis ci moom, mu gën a ragal bàyyi ko, lépp ko tere mu gën a ragal def ko. Ngëm lu leen wax ko, mel na garab da jëmbat, da nga koy war a suuxat, waru la mar, da nga war di bale suuf si, war a samp lu ko aar ba ngelaw li jur gi du ko lekk, ngelaw li du ko daaneel. Noonu la iman mel. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ba tey ci loo xam ne day tax ngëm dëgër, ngëm gu dëgër dong am solo. Boo gisee rek yow la xewal bi ñu taral Seydina Omar ak ñu demee moom, dafa am ko laaj Seydina Aboubacar anam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xam na bu yàgg nga ci gën a kawe. Lu tax ngëmam daf ne bu ngeen peese woon ngëmu Aboubacar ak ngëmu mboolem bindéef yi ñu dajale leen, ñëpp a ngi ci biir, mu wat leen. Kon ngëm moom mooy tax a gërëm, mooy tax a raw nit ki. Kon lépp lu yokk ngëmam war na koo jaral lu ne, lu koy wàññi war na cee sonn lu mu mën, mu jaral ko lu ne ngir loola bañ koo dal. Ngëm gi fàttaliku ci kër turu Yàlla, ñaan, xalaat. Xalaat mooy lan? Liñ ko waxtaanee ay téeméer téeméer yoon la. Gis sa kanam te tiis loolu te xamuloo lu mu doon. Wax na ne ba tàyyi misaal ne bis boo xëyee ba jant fekk jéggi nga ak jéego jëm ci sa bàmmeel, te xamuloo ñaata jéego ngay jéggi àgg ca, te boo ci àggee sa mbir jeex. Cër yëpp, cër yi nga daan jaamoo Yàlla, yi nga daan xalaat, yi nga daan tuddee Yàlla yëpp yàqu na. Tuub mënatu cee nekk. Foofu la ñuy ubbee guddi ci tuub. Kon nit ki la mu wecc woon rek, lam ca defoon rek la am, amatul leneen. Xanaa lu dul moroomum jullitam mu ko ñaanal. Léegi nag nit ki la mu jëfoon, bu ca amee yoo xam ne dafa daan raxas xolam, muy sikkar tur Yàlla ak xalaat ëllëg, mbootum maanaam sekkar loolu mu daan def moom dana des ca xol ba di jëlee ay leer. Bu fekkee ne leer yi ëpp na leeru texe bi mooy li mu fi jaaraat ci mbiri àdduna, dana texe ndax malaayika yi dañuy dal di ñëw. Waxtaan nañ ko biir rek, ay xol yu lëndëm fu ñu daje, maanaam ñoo xam ne àdduna, daraja, bànneex lekk nekk seen xol, fu ñu daje ay lëndëm yu bare fay daje. Xol yu leer fu ñu daje am na ne ay lamp yu bari yu taal wala ay sondeel. Sondeel bu ñu ko taalee, fekkee ne ngelaw li bari na, te ngelaw li mooy xol yu lëndëm yooyu la di ko upp, léeg-léeg mu tëdd wet bi, léeg-léeg mu jubbanti ko, mën naa fay.
Waaye bu fekkee ne lamp yi wala sondel yi bari na lool day ëpp doole, ngelaw li day daw ndax mooy ngelawal seytaane la. Bu ko defee ku fa dugg jëriñu, ku fa dugg suñu borom yërëm la, ndax leer yu bari, leer yu ngëm day xëcc yërmande suñu borom tabaraka wa taala, ndax jëpp ruu gu set suñu borom day tabi ci moom, te bépp jëpp ruu gu set malaayika yi dañuy xaritoo moom, te teewaayu malaayika yërmande am na njëriñ ci ngëmuk nit ak ci njëggalam ak barkeem ak xamam. Loolu lépp ci muñ sooy jaay jëng ak sabru fil imaan, ngëm mooy genn wàllu diine. Muñ mooy genn wàllu diine, ndax mooy dimbali ngëm, mooy dimbali bëgg Yàlla, mooy dimbali bañ wattandiku li nga bëgg te tere la ko wala te gënu ci yow. Suñu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu al-waahid al-qahhaar الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط لا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام فيها تكون محمودات المثاني والحافظ القرآن. Mu jeex. Dañu wax ne saar woowu bu yomal xiyaamee suñu borom ci boppam daf koy jàng, daf koy tari. Boobaa la ñuy wane daraja yi Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom gën a bëgg ba xàqtaay nit ñi di ko dégg. Arrahman allama alquran, xalaqa al-insana allamahu al-bayana. Suñu borom dafa ñaax jaam ñi ni mu nekk waxtu wu nekk di leen ñaax. Su mu ne waka ay min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anhaa mu'riduun. Kaw ci ñu def ci àdduna bi, nit ñi amuñ ci soxla di ko romb ndeyjoor ak càmmoñ, day waral xol bu wow, day waral xol bu wow, te boo ko dee gestu di ci xalaat day mujj lépp di la delloo ci Yàlla. Boo gisee sax fas yi dox dina la delloo ci Yàlla, bu xale day jooy sax mu delloo la ci Yàlla, bu nit waxee mu delloo la ci Yàlla. Ndax Alquran boo ko dee jàng di ko settantal, yooyu yëpp lay indi ci sa xol. Waxtu woo xamee ne jàng Alquran mën koo wàcce ci weer, fekkee ne kuy def tadabbur la ak tafahum, day mujj doo ko mën a wàcce ci ay bés, ndax maanaa yu bari yuy ball ci dugg sa xol ak sa xel, ba mujj ay at ngay soog a wàcce Alquran. Arrahmanu allama alquran, suñu borom ci yërmandeem ju bari mu ngi tàmbalee ci yónni bi mu yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci noonu xeetam yi, mooy xeet yi nga xam ne ñoom la ñu tànn ci xeet yëpp, yërmande Yàlla ak tabeem gën a fës ci ñoom. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam buñ ne di ko benn sàmm ñu ne ko waaw yow ma ana kuy fay jëf yi, mu ne ko suñu borom, mu ne ko ah, dal di kontaan, kon nag bëgg naa. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko suñu borom dafa tabe te bari yërmande te laa biir. Sallallahu alayhi wa sallam la ne waa ji gën a diine de. Tax sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf ne ko ndax su keroogee ma xisaab jaam ñi wala ma bàyyi la ak ñoom nga xisaab leen ndax yërmande ju bari bi? Mu ne ko yaa ma gën ci ñoom, xisaab leen. Loolu xam bu mu xam yërmande suñu borom ak tabeem ak baaxam, xam bi mu ko xam moom gën a xam ñëpp Yàlla, moo tax mu taxaw taxawaay boobu. Déedéet, yow suñu borom yaa ma leen gën a yërëm fuuf. Yërmande suñu borom dañ koy taatan, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne am na ci jamono bis yi jamono yoo xam ne suñu borom day xëpp leer, day tibb leer di xëpp, di tibb yërmandeem di xëpp, na ngeen fexe ba taatanu ko. Ñun ay jamono yu bari yoo xam ne bu la fekkee nga toog di tudd tur Yàlla, génn sa xel ci lépp lu jëm ci àdduna, xalaat bis ba ngay dajeeg suñu borom, leer bi dañ la dugg, te leer yooyu bu baree lu muy dugg rek dana jox nit ki weneen melo, ci xolam la koy tàmbalee. Su fekkente ne dañu ne waxtu njël, kon waxtu njël moo gën ci ñaan, gën ci julli, gën ci sikkar, gën ci xalaat. Ak bis yi ñu tànn, guddi gàmmu, Laylatul mawlidi nabi, Laylatul qadar, guddi altine, guddi àjjuma. La maa dañoo werante ndax guddi àjjuma moo Laylatul qadar ku gën a màgg, kenn ku ci nekk am ngëneel yoo am te sa morom amu ko. Wala ma ñu ne Laylatul mawlidi nabi, ñu ne guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ashrafu wa Laylatul qadri a'la wa Laylatul mawlidi nabi ashrafu. Ndax li ñu wax ci ko màggal guddi Laylatul Qadr li muy bari lépp, Laylatul mawlidi nabi li ñu ci tudd dafa rëy, ndax Laylatul Qadr 1000 weer nga jaamu ko, dundal Laylatul Qadr ko gën a màgg. Waaye nag gannaaw saxaaba yi kenn mënu leen a jot ci jëf, xanaa ci daraja, ndax daraja moom nga aj ci coobareem Yàlla, waaye ci jëf kenn mënu leen caa jot. Ñoom ñoo fexe ba lislaam taxaw gannaaw Yàlla, Ba tax na képp ku julli la nga war wala nga def dara am nañ ci seen wàll, ndax bu dul woon ak ñoom yow doo julli, doo woor, doo ko xam, ndax du ko lislaam di taxaw. Ñu ne nag képp koo xam ne màggal nga juddu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mel nga ne ko fekke yow moo xam ne yow xam ne nga xam ngeen ne lu tiis la, bokk na ci ñaari xare yi nga xam ne jullit ñoo njëkk na ñoo wane gannaaw, kon booba tiis na, waaye ba nga ko fekkee wa saba da nga muñ, yow bokk na ci ñoo wane gannaaw. Ak Badar, Badar mooy xare bi jiitu ci lislaam, ba noppi nga jublu nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ñoo ko ci jël ba xuloo. Kon doomu aadama ji nekkam ji mu nekk ci àdduna lu gàtt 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 la, te ñu koy xëccoo bari, yi xëccoo xolam bari, yi xëccoo ay xalaatam bari, yi xëccoo ay cëram bari, te yépp lu ci nekk day jël wàllam ci nit ki. Lu muy defe te diir bu gàtt lay dund, te diir bu gàtt boobu muy dund njaal biir bi yépp du mën dara, mujj it bu dee fan loolu du mën dara. Fekkee ne ëllëg nag bëgg na ci traayu bàmmeelam dara du ko manqué, di añ di reer di ndékki di gën a nekk di sañse di def lu nekk lu mu aajo woo. Yomal xiyaam mu def ci bañ a am gàcce, bañ a rus. Dañ ne bu ñu dekkee yomal xiyaam ñi dañuy sol mbubb ak tubéy ak dàll ak mbaxana ak kaala, ñi sol mbubb ak tubéy, ñi sol mbubb duñ jiitlu waaye daañu sol tubéy, ñi sol tubéy kese, ñi ngemb, ñi xaawu fàllay mooy leen di wër ci seen ndigg ba bëy yi ak nag yi xar yi topp ci ñoom di leen ree. Loolu lépp li koy waral sàggan ci àdduna bi la. Moo tax nit ki bu jëmee foo xam ne yaakaar na ne dana fa fàttaliku dara wala dana fa jëriñoo lenn ci diineem, jéego bu mu jéggi fayam Yàlla rek ko xam demam ak dikkam. Boo toogee itam ci béréb bi ñu koy wax mu déglu ko, li may faral di wax rek naan benn lu gën a tuuti bën bënu pusa bu sàq ci xóotaayu xol moo gën julli 100 rakka. Ci borom roox lay waxal, roox mooy ci li mbaamu set, roo xolee ngamam, xol ci doomu aadama la nekk, mooy bëgg mooy bañ. Kon nafs dafa am ak roox ak xal. Nafs mooy lan? Nafs mooy bi nga xamee ne roox dugg na ci yaram, seen diggante ni ñuy jàppante ni ñuy doxee, loola mooy nafs, mooy setu, mooy deret. Boo dañee dem sa jëmm nafs amati ba bañ ko ci delloo. Nafs nag moo amee melo yi, melo yi ñuy war a xeexal, melo yi ñuy yóbbee li gën a bon ci àddina ak ci àllaaxira. Àddina moom amul solo. Nit ki fekkee ne gëm na dëgg dëgg gëm, lu naqar bu ko dalee it dana delloo ci Yàlla ci xalaatam, xam ne mën na lu gën ci moom, mën na lu mu defoon ñu di ko ko fay, mën na dikk di raxas ay bàkkaaram ba mu set. Moo tax gaa ñu baax ña buñ masaan toog kat te amuñu natt bu metti dañuy tiit jàq jaaxle. Ñun nag ku ci dara dal nga fàtte suñu borom tabaraka wa taala, defe ne da ngaa alko wala sa moromu jaam la ko teg, ci fekk na loolu lépp day réer ci tawxid, day dindi tawxid. Li nga waxoon ne ngëm day ruus di ruus, mën nay ruus ba set ci koo xam ne dafa xuus ci àddina te du dellu gannaaw, du déglu ak waar, du fàttaliku ci wéet, du def dara, day dem ba li ma waxoon ne day dem ba du gëmati daanaka lu am solo, mën na dem ba ngëmam jeex ta nit ki bu gëmee ba noppi dellu gannaaw ca ngëm ga dañuy fab ci xolam, dootu am buntu ngëm. Moo di zaalika bi annahum aamanu summa kafaru fa tubi'a alaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Ki bu fekkente ne ngëm na dafa war a fexe ba ngëmam di gën a dëgër rek, te ni jëf yi baax yi gën a bare rek ngëmam di gën a dëgër. Fekkee ne nag dellu na gannaaw lu bon bon dañ ne murtad la. Naka noonu suufi bi nga xam ne dafa sóobu yoonu tasawuf ba dugg ci biir di ko jëfe, kooku bu delloo gannaaw dellu ci waat ci àdduna mu ngi mel ne ko murtad di ci dagg, ndax Yàlla jublu ko ba noppi wëlbati ko wan ko gannaaw, dara gënu koo rëy, dara gënu koo garaaw, dara gënu koo aay. Yàlla suñu borom tabaraka wa taala waxtu wu jubloo ci moom dafa war di yokk, day war di gën a jublu rek. Moo tax fi gën a jot góorgóorlu jëm ci Yàlla moo gën a gaaw a yàqule, ndax la muy yàqule dafa ëpp la ci def di yàqule. Ndax dañu ne nit ki bu amoon 40 at jublu ko ci Yàlla du gees mukk gannaawam, bu amee benn gendiku bët mu geesu gannaawam, la ko faat, la mu ñàkk ci biir boobu mu geesoo moo ëpp li mu amoon ba mu tàmbalee ba léegi. Lu tax bu fekkee da nga jëm ci Yàlla, waxuma minute bu nekk waaye seconde bu nekk da nga am lu ëpp la nga liggéeyoon ba ngay toll foofu. Boo amoon 50 at di jaamu Yàlla te raxuloo ci dara, bis bu ne Weer wu ne, at mu ne, julli gu ne, nga am lu ëpp li nga amoon ba nga tàmbalee ba tey. Loolu moo tax kon ci la gën a jege Yàlla ak jaamoom ëpp sa jaamu Yàlla ko doole, ndax yàgg ci yàgg ak sax bi sax nañ ne suñu borom ku yàgg la ko lu yàgg la bëgg, ku yàgg la lu yàgg la bëgg. Suñu borom damaa dama dañu naan Yàlla dafa mën a seetaan, déedéet, mukk. Borom seetaan seetaan mooy lan? Nga fekk luy xew nga taxaw te nekk te nga xool ba xam na mu demee ba mu tàmbalee ba jeexal nga dem si yoonam di nekk li bu ko jógee di nekk, loolu mooy seetaan. Waaye ki nga xam ne ba dara amagul, ba dara amagul la jànloo woon ak luy am lépp, gis la lay def lépp, dal di natt waxtu wa nga xam ne ca lay dajee yow, ca la lay fay sa jëf, kooku sore na. Te waaye nag doomu aadama day fab jikkoom jox ko suñu borom tabaraka wa taala. Dañ naan doomu aadama dafa bëgg bu tawee mu fab jiwoom ñëw ji taxaw ci saa si ne sax mu taxaw mu màgg tóor meññ ñor mu watt dem. Suñu borom nag doxalewul noonu ci àdduna. Xëy na am na mën naa am ay àdduna yu dul jeex yu kenn xamul nu mu toll, mu doxale ko neneen mu bokk ni mu doxale àdduna bi. Waaye àdduna bi ni mu ko doxale yeew lépp doomu aadama ci diggante suuf si ak asamaan si, nga xam ne lépp lu mu aajowoo ci jëmmam aajowoo ko ci suuf la nekk, lépp lu mu aajowoo te ruuxam aajowoo ko ci kaw la nekk. Ay melaw la la ca la leer yi jóge di wàcc ci ñun, ci ko taataanul du ci am dara, ci ndabam dënd du seet la, ci ndabam këpp du am dara, ci raxasul ndabam du set. Kon nit ki li koy may li mu bëgg gannaaw boobu wéetale Yàlla am na àdduna moom amul solo, day jeex, te buy jeex nag lay gën a soof. Àdduna doomu aadama bu ci jëm àdduna dina ko soof lool. Li muy gën a bëgg mooy bañ a ñëw ci àdduna, ndax bu boobaa sa kër yëpp ay ubbi ko ba lay roogee rot ci sukuraat dana jàll lépp luñ ko daan wax, moo xamoon moo xam gëmoon na ko wala gëm ko woon, lépp def ci teg bëtam mu leer ko nañ ñi, te dana mel ne dundul woon ñetti fan ci àdduna. Perte ngoog. Waaye jëm ji nga xam ne ruuxam malaayika yi jël si ñoo gën a tedd ci àdduna, seen jëmm rafetaay, seen jëmm, seen kanam, seen col, seen teraanga, seen baaxaay, seen leer, seen yére, lu ci nekk jéggi dayoo ci doy waar. Ñu ñëw teral la teral joo xam ne amul ci àdduna, fekk sa nag bët yi bokk ko na, génn nga ci àtte àdduna, léegi yaa ngi àtte ba sax nga nekk, yoon wi jóge fi nga tëdd ba ci sa bàmmeel bi. Su àggee ci bàmmeel bi ci lañ dëkk nuyu ci mooy romaan buñ dem Munkar ak Nakiir di ñëw, seen melo waxtaan nañ ko ay yoonu yoonu yoon, seen bëñ yi dañuy xottee suuf si di ñëw, fu ñu jóge ci suuf. Ci suuf nag moo ko bëggee leeral day gudd lool, diggante suuf asamaan barsax lu doy doy bu amee seen métier ak ci ci nekk fa nga féete sa morom ak na nga demee sa morom. Bari na ci yoo xam ne bu ko doomu aadama bi xamee rek xolam leneen dootu ci xaj, ndax da koy fees dal kattan seen borom tabaraka wa taala ak ay jëf yi dem. Mooy tax bu Munkar ak Nakiir ñëwee nga xam ne seen bët yi dafa mel ne melax googu nga xam ne su melaxee nga def dafa dugg ci sa bët, seen kàddu yi moo gën a xam nga dañu gis. Ak sant def na jëmm ji lislaam ñetti xaaj la, dañ ci ne iman, islam, ihsan. Ihsan kenn attalewu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, islam lañ ko attale. Islam mooy lan? Mooy jëfe li ñu digal lépp, bàyyi li ñu tere lépp. Lu ca biir nag diggante jaam bi ak boroomam la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne dañ ma digal ma xeex ak nit ñi, dañu ne laa ilaha illa Muhammadu rasulullah, jëfe ko. Suñ ko defee musal nañ ci man seen deret, maanaam seen bakkan, seen alal, seen teraanga, ci seen honneur. Kon tasawuf mooy ixlaas, mooy ihsaan, an taabudallah ka annaka taraahu. Kooku yoonu faq newu ci. Tawxid ñaar la, ay ishruna waajibaat, mustaxilaat yi, jaizaat yi ak waajibaat yi. Lu ñuy wax la ci lamiñ ñu ne nañ ko fas, waaye tawxidul maarifati ki nga xam ne irfaan la, kenn du ko jàngale, dañ lay wan yoon wi ngay jaar rek ba àgg ca.
Mooy ñi nga yëgee amuk suñu borom bi ak màggam gi ci sa biir xol ak ci sa ruu ba nga xam ne dootoo mën a tàggoog moom. Lépp looy jëf mu ngi sa kanam, da nga koy bàyyi xel, lépp looy bàyyi noonu. Loolu mooy an ta'budallaha ka'annaka taraahu, da nga koy yëg yëg goo xam ne dafa mel ne yaa ngi koy gis moom suñu borom tabaraka wa taala. Yëg googu boo ko amee day sax ci yow. Dëgg la, talawun day am ak tamakkun, tamkiin ak talweex, ñaari maqaam yoo xam ne doomu aadama du ci génn mukk. Ndax li ma waxoon sànq ne yi jeexital ci doomu aadama dafa bari. Jaww ji, seddaay bi, tàngaay bi, ngelaw li, lépp day jeex. Aarif day toog, aarif moo gën a sensible xam Yàlla, day toog di wax asamaan si niir wala asamaan si setul wala xol yi nanguwul nekk ci jataay ba, la muy wax du ko xam bu baax, du ko leer. Mu nekk ci bërëb boo xam ne bis boo xam ne asamaan si dafa set fecc, ay xol yu nangu rek nekk muy waxe kéemaane Yàlla la ko suñu borom di xamal, dana ñemee wax bi li ci def du ko ñemee wax, mu wax ak liggéey bi mu war a wax ak ñoom. Doomu aadama bi gannaaw suñu borom bi ñu ko indee ci àdduna, dundam ak léppam nekk ci suuf si, ndox mi muy naan, li muy lekk, bu tawatee li koy faj, lépp suñu borom def ko ci suuf si. Mënu la génn suuf si, yaram moo mënul génn suuf si, roo nag dëkk bi soxlawu fi dara moom, waaye nag feeg yaram a ngi mat sëkk, roo ji mën a nekk ci moom. Waxtu woo xamee ne dagg nañ bopp bi, roo dootu ci xaj, muy ñibbi fa mu dëkkoon. Waxtu woo xamee ne jam nañ ko ba bëtt xol bi, roo dootu fa xaj, mu génn dem fa mu dëkkoon, mooy dee. Waxtu woo xamee ne itam doomu aadama ni ko suñu borom tabaxee, nga xam ne bu amul borom benn porox ndoll du gis jinne, du gis malaayika, waaye doomu aadama di dund zaahiram gën a mat, du gis jinne, du gis malaayika, jinne mënu koo dugg fenn, li ñuy wax rab, rab du ko dugg fenn. Rab loolu yëpp lu ci ne ko waxtaane ba tey sallallahu alayhi wa sallam dafa ne jinne ñetti xeet la, xeet yi ñu mel ne ñun, yónni na yonent bi ci ñoom, daañu leen xisaab yawmal xiyaam, daañu jéggi siraat, daañu ci siraat yu bàmmeel, bu keroogee ku ci texe dem àjjana, ku ci texewul dem safara. Beneen xeet bi mu ngi mel ne ndundat yi dox, xaj yeeg, picc yeeg, wund yeeg, yooyu yëpp nga daje ñoom doo xam ni ñu doon, wala jaan, fekk na jinne la. Moo tax Madinatul Munawwara fuqahaa yi dañoo tëral ne ku fi gis jaan bu dal di tëb rey ko, na nga diisoog moom ne ko yow kat bu fekkee ne jaani kese nga, bu fi dajee te yow, boo fi dajee te yow dinaa la rey, bu dee jaani kese da nga dajee te moom nga rey ko, bu fekkee ne jinne la du ñëwaat, waaye bu fekkee ne nga koo gis rek rey ko fekk muy jinne nga faat ba kanam da nga ko layoo. Ñetteelu xeet yi dafa mel ne moom sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ne ngelaw, moom li wala fi wax rab, mën na fekk nit ki di nelaw mu dugg ko, waaye day fekk mu am porox ndoll boo xam ne matu bindam manqué na fa mu dugg. Bu fekkee dugg na moom rab boobu, docteur yi buñ ko dee faj ñoom li nga xam ne normal li def ci moom la ñuy gis, buñ ko sakkee mu dañ, nangu duñ nangu jinne, nangu ñu rab ak yooyu yëpp mënuñu ko, waaye léeg-léeg nag ñu dem ba jaaxle ñu ne la demal seeti garab wala fii. Ki nga xam ne nag fajkat la boo xam ne moom day indi ay sungu fa kii reen ki mocce ki wala muy xaatim pour Yàlla wala yooyu, moom day génne jinne bi te dootu dellu si ko mën a dëgg wala. Kon doomu aadama ak jinne ak malaayika yi nga xam ne ñooy malaayika ci suuf bi, malaayika yi nekk yi dëkk ci suuf si ne nun rawxaaniyaat yi nekk diggante nit ak jinne. Jinne moom ci safara lañ ko bind, mu am saxaar, amuk caay-caay, amuk coxar, amuk dëgg. Malaayika ñu bind ko ci leer ak kese, doomu aadama ñu bind ko ci suuf. Waaye doomu aadama bi ñu ko bindee ci suuf dañ ko tabaxee noo xam ne lu ne mën naa nekk ci biir, lu ne mën naa nekk ci moom. Noonu ñu ko tabaxee muy tabax bu doy waar, bu rafet, boo xam ne fii ahsani taqwiim la suñu borom wax, ci gën jaar rafet yi melal. Bu ko jëmee ci loo xam ne li luñ ko tere la nag, ci la bàkkaar bi gën a màgge, ndax moyut nit moo gën a foor moyut lu nekk. Naka noonu jaamoo xeetu jaamoom, ndax malaayika yi alayhi salaatu wasalaam bu ñu amoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk seen yonent, dana yokk seen i maqaama lu bari, yokk seen i tuyaabay jaamu. Doomu aadama yi suñu borom may leen loolu ba noppi, ñu bañ woon ko gannaaw, ñu ci bari woon ko gannaaw, ñu ci def sobental ko, ñu ci def gëm, ñi gëmuñu, gëm ñi gëmuñu. Buñ ko seetee nag ci li nga xam ne mooy asbaab yi, naka nit ku ne mën ngaa gëm, nit ku ne mën ngaa gëm, waaye am na lu lay tee gëm. Li ma waxoon léegi, boo tollee sukuraat da nga gëm ngëm goo xam ne benn nit, benn malaaka du am ngëm gu ko ëpp, ndax li ngeen wax yëpp da ngay jànloog moom, weddi moom gis bokku ci. Waaye nag la lay gëm loo mooy lu jafe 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 jafe. Gëm daañu ko natt ci ne nit ki sedd bi dafa metti, mu war a sangu wala mu war a jàpp, tàyyel lool, war a julli, mu ne man de mënuma, damay bàyyi ba sedd bi wàññi ko ma jàpp, ma ne damay noppalu ba sawar julli.
Ñu wax ko, waaye buñ tegoon fii kat 500 000 francs ne ko jógal julli, mu daal di ne bërëb daal di julli julli bu gaaw. Ah kon suñu borom xam na ne da nga laaj loo xam ne suñu borom xam na ne du dëgg, xam na du dëgg. Kooku nag yow man xiyaamee da ngaa lan bañ, da ngaa bañ ndax Yàlla jaralu la ko, Yàlla jar, waaye xaalis jaral na la ko. Loolu buñ ko seetee ci ngëm day dal di metti lool lool, tax ngëm day sell, moo ko àndee root day sell rek. Nit ki bàkkaar bu mu def mu wàññi ci ngëmam, ndax day def tâche ci xolam, ci xolam. Bu tâche yi bare mooy rëynu, reynul qalbi kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuuna. Ñooñu kallaa innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuuna. Jëmm ji bu fekkente ne moom dëgg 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 ngëmam àggul fa nga xam ne dana ko fegal safara, te pépp dara ci ngëm dana fegal nit ci safara, dana ko fegal. Nan la koy fegale? Du caa génne, du ko gis, du ko dégg, du ko jege wala du ca dugg de. Dana bari bari boo xam ne ngëm gi dina dëgër dëgër boo xam ne safara si daf lay ragal. Muy 100 000 yoon ngëm gi soog a ëpp doole tàngaay yi nga génn ci, wala nga dugg ca biir 70 000 man nit mën na ko ca am ci kem ngëmam rek soog a génn. Waaye képp ku nangu ne Yàlla am na rek ak loo mën a fas, boo duggee safara la fi ak yàgg da nga génn. Léegi am na suñu bari ñoo xam ne buñ leen ne woon suuf si pepp yi bis bu doon for ci benn pepp, bis bu jeexee ngeen génn safara dem àjjana, duñ ko gën a. Waa safara nag dana yërmande Yàlla ba tey léeg-léeg mu agsi ci ñoom, daañu dem di lakk di lakk di lakk di lakk ba mu yàgg suñu borom roof leen nelaw, ñu nelaw diggante boo xam ne duñ yëg safara, duñ yëg dara. Bu jotee ñu yee leen, ñu dellu seeti ca musiba ma. Safara yi day féete nit ci kaw, féete ko suuf. Da nga gis mel ne suuf soo xam ne dafa tooy tàng ba xonq, nit ki di ci róoru ay xur boo xam ne buy wàcc day baras ko di bërëmu, suuf soo xam ne buy yéeg dina lay daj, waaye tàngaay yi daf koy lakk ba mu mel ne janax jooju ñu wësam ba mu ñuul kukk, ba nga xam ne da nga naan dara desati ci, ñu dellu beesalaat yaram bi ba mel na meloon, safara yi tàmbalee di ko lakkati. Day feeñ ci sax foo toll nga xam ne dara ci àdduna jaru ko, dara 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 àdduna jaru dara àllaaxira. Boo nekkoon ci àdduna nekk multimilliardaire, àdduna bépp nga moom ko, ñun ñëpp topp sa ndigal, loo leen wax ñu def, loo leen tere nga bàyyi ko, doo feebar, doo xiif, doo mar, amee say laax di naaw di wër àdduna fu ne nga dem fa, ñëpp nekk say jaam. Bis bu sukuraat ñëwee, yaa ki nga xam ne dafa dëkkee woon tawat ak xiif ak njàqare ak rafle ak ñu di ko toroxal ak i métit, bu ngeen duggee sukuraat, yow day mel ne mosuloo am bànneex ci àdduna, moom day mel ne mosuloo am naqar ci àdduna. Léegi àjjana buñ ko noon sa ndax benn waay bu ko suñu borom génne ne ko waaw ndax yow ba nga nekk ci àdduna mas ngaa am naqar? Mu ne déedéet, du ba nga ma sàkkee ba tey, parce que moo gën a sonn ci àdduna. Ci gën a xéwlu ci àdduna buñ ko ne sa ndax safara fraction seconde bi génne ko, ndax yow mas ngaa am lu la neex? Mu ne du ba ma bindee ba tey mosuma ko am. Naqar balay metti, crise balay metti, mbugal balay metti, day far lépp lu doonoon bànneex ci yow, lépp loo xamoon ko ni lu baax, fépp foo jaaroon, lépp loo xam ne defoon nga ko mu neex ci yow, lépp day raf di mel ni musul am, musuloo caa jaare. Nga fekk sa gannaaw mel ne mbugal nga juddowaale woon ak musiba. Mbugal wër na ci wet gu nekk te xamuloo kan nga cay jóge. Bu ko defee jaam bi yooyu yëpp nekk ci kanamam, bu fekkoon ne dana ko teewlu na mu waree, lu bari dana ko muñ. Ku ko saaga, ku ko dóor, ku lekk alalam, ku ko xas, ku ko jëw, lépp dana woyof ci moom. Dana woyof ci moom ndax daf koy wóor ne moom dafa war a yërëm ci koy tooñ, ndax kooku mu ngi sànni boppam ci biir merum suñu borom ak mbugalam. Moom mi ñuy wax loolu mu muñ ko ngir Yàlla, mu ngi bëmax boppam njëggal suñu borom ak yërmandeem. Kon jullit ñi dañoo war a boole seen bopp fu ñu toll. Ñu waxe woon sànq ne làmp yu bari ñu dajaloo leer ga day gën a màgg rek. Su ko nag jullit ñi buñ boolee seeni xol, ndax lislaam benn tool la, ku ci nekk fa nga nekk rek yaa ngi ci tool bi, boo bayee ñu gis ko, ah boo bay gis sa bopp nga koy def. Léegi ne boo mënee waxtu way faatu benn pepp noonoo bu nekk ci sa xol ci benn jullit, boobaa texe gi mat. Waaye li gën a soof mooy noonoo diggante ñaari jullit, ndax waxtu woo xamee ne njël jot na ba malaayika yi wàcc ci asamaan si mujj si, ñëpp ñaari jullit ñi ñu fekk ñu am lu ne seen diggante duñ leen bale, te ñu ci def dañ leen di bale. Suñu borom daf naan bàyyi leen leen, Ba ñu juboo ba ku ci nekk sa xol nga boole ko sa xol moom ngir teg leen a jéggalu, te malaayika yi suñu jéggalu ñu jéggal la. Waaw, kon doomu aadama lépp luy fexee boole leen, jubale leen, rafetal seen ak ànd, ku ci am soxla muy soxla si ñëpp, ku ci am naqar ñëpp bokk ko, mooy li gën ci jullit ñi, mooy li gën ci ñoom. Kenn ku nekk nag sax fekkoon ne da ngaa doon rek jote woo kenn dara, jéemuloo xam kenn, amuloo soxla ci moom, di jullit di sën la ko woor rek, sa tuyaaba tuuti lay doon, tuuti, ndax yooyu yëpp boo ko doon def te yéefar du la jëriñ dara, te jëriñ bindeef yi boo dee yéefar dana la jëriñ ndax doo dem safara. Fekkee nit ku bari njëriñ ci jullit ñi ci ak ci doomu aadama yi rek, suñu borom du ko lakk. Lu tax? Ndax dafa niroog suñu borom ci benn ci téeméeri jikkoom yi. Suñu borom téeméeri jikkoom yi ku ci am benn boo niroog moom rek du la lakk. Boo tabee, boo amee yërmande, boo bëggee nit ñi baax ñi lépp ba muy jeex, boo indee izza bokkul ak kibru sa bopp, ndax jullit waru la fooye boppam, waru la sàggane boppam ba ñu ko def reetaanukaay. Su fekkente ne yooyu yëpp nit ki am na ci benn boo xam ne am na ko te mu bokk ci suñu borom yi jikkoom yi, da ngay mucc ci safara, da ngay mucc ci safara. Ngeen juróom-ñeent yooyu nga xam ne ñooy ahlul araaf, ahlul araaf nag mooy dañoo wute ci lu mu doon, waaye juróom-ñeent yooyu duñu dem safara, bu ñu demul àjjana duñu dem safara. Am na nag ñu leen mën a ramm moom, te bul xaw si yéeg ñu demee ñoom dañ leen ramm ba ñu dem àjjana, ndax ñoom dañuy setal nit ki ci takkoon, dañ koy setal. Seen leer day fóot, naka noonu leeruk malaayika day fóot. Malaayika mën na teew ci béréb, nit ñëw toog fa indi fa bàkkaar, leeruk malaayika bi fóot ko ba bàkkaar ba set wecc. Malaayika dafa bëgg lu sell. Wax naa ne day xaritoo képp ku fa xol set, malaayika yi dañuy xaritoo yow. Inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna nahnu awliyaukum fil dunya wa fil axirah. Te roo loolu sax nañu ay yoon yoon yoon, roo bu setee day doon mbokk malaayika yi, mën na ànd ak malaayika yi di naaw. Ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon Seydina Jaafar ibn Abi Talib, buñ ko reyee ci waxati Mu'ta, xare Mu'ta lañ ko reyee woon, fekk dafa amee raaya bi, drapeau bi, ñu dagg loxo bi, buñ ko yoroon mu jàpp ko beneen loxo bi ci des ñu dagg boobu, mu kepp ko ci mbagg yi, ñu seref mbagg yi. Buñ ko reyee sallallahu alayhi wa sallam ma nga ca Madina, yow ma nga ca nga xam ne doxul ay weer la, mu ne Seydina Jaafar ibn Abi Talib muy Yàlla saxal ko ñaari laaf yi muy naaw ànd ak malaayika yi jëm réew mi wax jiisa di leen dugal ci ne seen maram ngi lee mu dañ taw baa ngi ñëw. Xam ne kon ruux moom bu setee ba sell dëgg leneen la, mën na dem sax ba ëpp xam-xam yenn ci malaayika yu bari. Booy ci Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ne am naa ci xam-xam loo xam ne Jibril xamu ko, Mikaayil xamu ko, Azraayil xamu ko, Israfil xamu ko. Loolu mooy doomu aadama bind bi ko suñu borom bind fii ahsani taqwiim, fii ahsani taqwiim dafa xóot te yaatu, bari lool. Kon li doomu aadama yonent rek la mun la jot, ndax yonent li nekk ci moom dañ ko tabaxaale ci moom, mooy mënu koo dindi, njuumte mënu koo dindi, tawat mënu koo dindi, dara mënu koo dindi, dañ ko tabaxaale ci moom. Moom bu juddoo rek kiiraay nekkul digganteem ak boromam. Yonent moom noonu la. Wala yi day am isti'daad, maanaam day am ay disposition mu fàggu suñu borom defal ko lu mu bindee nit rek, lu mu jéem ci lu jëm ci loolu mën ko, muy liggéey di xeex, di xeex ak seytaan, di xeex ak bakkanam, di xeex ak dunya, di xeex ak bànneexam, di gën di set, di gën di jege Yàlla ba àgg. Bu àggee nag dana àgg foo xam ne léeg-léeg dootu mën a yàqule, dara dootu ko mën a yàqal. Bu àggee foofu nag, foofu mooy tamkiin. Tamkiin gis ci tamkiin, tamkiin dañ koy misaale Zalixa ak Seydina Yusufa ak Aziz Misra. Bi nga xamee ne Zalixa mooy jabaru Aziz bi, Aziz Misra, wala nga ministre bi l'économie, ni mu meloon ci Seydina Yusufa, ñu di ko ci ñaawal, mu daal di rey ay nag, invité jigéen ñi ci dëkk bi yëpp, ñu jox leen ay paaka ñuy daggat. Bi ñuy daggat yàpp yi, mu daal di ubbi bunt bi, Seydina Yusufa nekkoon, ne ko génnal. Dafa mu génn rek, yëpp ne ko jàkk bay dagg seeni loxo, ndax yéemu ni ko suñu borom mele woon, ni mu rafete woon ba jéggi dayoo. Ñu ne ñooñu ñooy ñi soog a àgg ci suñu mel ni seen misaal mooy ñi soog a àgg ci suñu borom, da nga xam ne dañuy yëg ci ba mar, di yëg tuuti naqar, nga xam ne mu ngi mel ne góom bu wér, waaye léegi baa ngi fi maasaloogul. Tamkiin mooy Zalixa mi nga xam ne mu ngi ànd ak sagoom, Yusufa mi génn mu di ko xool, yàqañu ko dara, ba muy seet ñuy dagg seeni loxo ngir bëgg leen a saxalal lay yi nga xam ne yéen bu ngeen meloon ni man sax sant yéen maa leen tane, ndax man mu ngi dëkk ak man bis bu ne ma gis ko te maa ngi nekk bi ma nekkoon. Yéen nag Ngeen gis ko rek dagg seen loxo yi fàq yàpp yi. Loolu mooy lu bees li nga ci soog a àgg ci suñu borom tabaraka wa taala, nga xam day yëg lépp lu nit ñi yëg, waaye ci àgg ci tam ci mel na sa yax moom dootu yëg lenn lu jóge ci Yàlla, dootu yëg dara lu dul Yàlla, léppam Yàlla la koy yëgee. Mooy ki nga xam ne Yàlla mooy bëtam yi muy xoole, di loxoom yi muy jëfe, di tànkam yi muy doxe, nga xam ne waxtu wu ñaanee suñu borom mu nangu ko, waxtu wu ko musloo mu musal ko ci la nga xam ne ci lay musloo. Waxtu jot cinq heures ngeen julli. Waaw, kon li nga xam ne moo gën a gàtt te du ñu jëriñ mooy nañu jógee suñu xol, suñu toll, suñu xel, ñu wéet ci fàttali ko ci suñu borom, fàttali ko kiraayu bàmmeel, fàttali ko borom bi li mu sant te mënuñoo matal lépp, suñu sàggante bi te fa ñu jëm mënuñu koo moy, fokk ñu jaar ci sukuraat te doy na waar ya fay xew, Yàlla rek ko xam. Diggante bi lu mu gàtt gàtt ci bët nit ñi mën naa yàgg junni at. Da nga naan ci fetal léegi mu daal di daanu dee, parce que oto bi ni teel mu daal di dee ci saasi. Sukuraatam boobu mën na yàggee ci moom ne junni at gaawee ci nit ñi. Ci def sukuraat juróom benn weer itam mën na neexe ci borom loo xam ne lu dul àjjana moo koy daal, mën na gaawee ci borom itam gaawaay boo xam ne ne nekk fi jëm.
Man yu'azzim hurumaatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi. Day laaj mu ne loolu dafay firi.
Alquran mënuma koo firi, duma ko firi. Alquran bindu suñu borom la. Suñu borom waxam jenn aaya lu sa xol gën a sete nga gën a bëgg Yàlla, mën nga koo jàng 10 at bis bu nekk nga dégg ci loo déggul woon. Indi nañ ko nag ñun ngir nu waar ci waaye suñu borom tabaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waxal ci alquran, wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom moo nu war a leeralal li nga xam ne moom la ñu suñu borom sant ak lim nu tere. Wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dégg alquran, te nag dafa am ay suñu borom wax ne wa maa ya'lamu taawilahu illa Allah. War ko ne fi ñu jooy ci teg am na ñu koy def asaf, waaye istinaaful kalaam moo gën a wóor. Mu ni zalika man yu'azzim hurumaati llahi fa huwa xayrun lahu. Zahir bi rek dañuy waxtaan rek wacc aaya ji fee, waaye aaya ji bu ñu ko déggee li muy indi ci suñu xol ñu waxtaane loolu. Dégg ngeen li ma wax. Xurmaatullahi ku koy màggal mooy ki ko gëm dëgg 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 dëgg, nga xam ne képp ku ñu yaakaar wala lépp lu ñu yaakaar day rëy si moom, rëy si xolam ba doy waar. Am lu mu def waxtu woo xamee ne dégg na kàddu gu jëm ci Yàlla mu daal di am lu mu def ci xolam. Waxtu woo xamee ne gis na nit Yàlla ñi dal di am lu mu def ci seen xol. Waxtu wu rombee béréb boo xam ne béréb bu ñu jagleel seen borom rek la, mu am lu mu def ci xolam. Màggal boobu muy màggal war may suñu borom tabaraka wa taala, day dal di xam ne suñu borom moo bind lépp loo gis, te boo màggalee war maam lépp lu mu bind da nga ko fonk. Ndax bu ko bëggul woon, wax naa ba tey ne ñetti bëgg-bëgg la suñu borom am ci li mu bind. Lépp loo xam ne bëgg na la ku ko yàq wala nga def ci rek dara lu dul noonu da nga ko layoo. Bëgg gu njëkk gi mooy gi mu ni mu bëggee yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ak malaayikatul muqarraboon yi ak xutbul xaws yi ak aarifoona billahi ak siddiqoona yi. Ca azal ba dara xewagul la leen bëggoon ba bind leen indi leen ci àdduna, méngoog ñoom ci lépp lu ñuy def. Ñuy xaritam, képp ku leen wax lu bon mu lor la, képp ku leen def lu bon mu lor la, képp ku leen sonal mu lor la, képp ku leen wax lu dul noonu mu loola lor la. Mooy ni mu bëggoon ca azal, mooy bëgg gu njëkk nga xam ne mooy gu gën a am doole. Bëggu ñaareel bi mooy li mu bëgg képp ku gëm jullit bu mu doon rek nga xam ne lor ko màbb kaaba ga nangam yoon ñu tabaxaat ko moo ko gën a woyof. Sallallahu alayhi wa sallam daf fab loxoom teg ci kaaba gi ne tabax bii de xam naa ne suñu borom rek tax ñu tabax la fi, suñu borom lañ la tabaxe, moom nga fi taxawal, yow lañ fi, moom lañ fi jaamu ci yow. Waaye ma màbb la ñu tabaxaat la, ma màbb la ñu tabaxaat la, mooy nangam yoon moo ma gën a lor benn jullit. Lu ko waral kon ñi gëm ñoo nekk ci taxawaayu ñaareel boobu ci mbëggeelu suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannamu, suñu borom rey jullit tey ko fa jazaa'uhu jahannamu, sa pay mooy jaanama rek. Bu fekkee yaa ko tey, bu fekkee yaa ko tey. Naka noonu lor jullit bi noonu la xotti suturaam ñaawe, noonu la araame. Naka noonu noonu la jëw ko gannaawam wax ko lu wala nga ñaawal ko loo xam daañu ko ko xoole, noonu la ñaawe. Nga fab xàqam alalam Wala dafa am loo xam ne xolam seddu ca, noonu la mettee. Boo ko def rek la màggalu xormaatillaahi, daf taxaw xormaatillaahi. Ci gàttal, ñetteelu bëggeel gi mooy lépp lu mu bind. Yéefar bi dugg na ci, seytaane si dugg ci, ñax mi dugg ci, garab yi dugg ci. Ba nga xam ne boo romboon ñax gi dagg ko te amuloo ci soxla, ñax gi mi ngi doon sabba, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi lardi. Maa moom du lu xellu rek, lépp lu nekk ci asamaan, lu nekk ci suuf rek, yépp ngi sàbbaal suñu borom. Boo daggee ñax boobu, dagg nga sàbbaa ga, yanu nga loo xam ne xam loolu mu doon, lu dul nga am ca soxla nag. Boo ci amee soxla nag, soxla si doomu aadama moom la suñu borom jiital ci yooyu yëpp. Léegi même yéefar bi alalam moo ko moom, boo ko xamee daañu leen àtte, da nga ko delloo. Boo ko tooñee, tooñ ko mu mën a doon, dëgg daañu àtte seen diggante te daañu fayu tooñ ga. Ndax suñu borom a ko bind te alalam la, kon alalam yëpp nga war a màggal. Zaalika wa man yu'azzim hurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi. Bu ñu ko delloo ci aj, moom lu leer la, soxla wala laaj. Am na ay béréb yoo xam ne yu ñu warmaal la, warma ju màgg diggante Makka te Madina. Ni ñu ko war a màggale mooy màggal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne alxajarul aswad yaminullaahi fil ardi. Daju xajarul aswad mooy loxo ndeyjooru Yàlla ci kaw suuf. Tekkiwul ne dafa bokk ci Yàlla, déedéet. Waaye ni nga xam noonu la ñuy nuyoo ni jox ko fab ndeyjooram di ko muucu ngir bëgg koo jegeñ jegeñ lu alxajarul aswad, noonu lañ koy tegee sa loxo, ñëcc ko foon ko, loolu rek ci jublu. Kon Yàlla sama borom tabaraka wa taala li mu bind lépp daf cee ràññale, fab leen teg ci kaw leen, fab leen gënal ko ci kaw leen, fab leen gënal ko ci kaw leen. Fekkente ne da ngaa dem ci réew yu béréb yu sell yooyu, moo xam da nga def mujaawara, kooku muy jiwaare am na, wala defuloo mujaawara, da ngaa aj rek dellu, wala da ngaa umra, wala bu fekkee da nga faa toog julli fa ñeent guddi yi ñuy wax ci Madinatul Munawwara, wala da nga faa toog ngir di mën a nemmi ko rek béréb yi, di dundal sa xol ci ngëm, foo toll war ngay gën a fàttali ko màggal gi nga war a màggal war may Yàlla ci béréb yu sell yu tedd yooyu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu mu jógee Madina jëm Makka, bu mu dikkee ba jege Makka, dafa daal di sëgg nii ci kaw gëléem bi, daal di sëgg nii toroxlu, mokk mokk boppam ngir màggal xurmaatillaahi yooyu, sëgg ba mel ne day sujjóot ci kaw gëléem bi. Jullit ñi gis ko, ñu toppandoo ko. Xam bu mu xam suñu borom tabaraka wa taala moo waral loolu le. Zaalika man yu'azzim hurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi. Kon mën nañ ci wax lu bare bare bare, waaye waxtu wi xat na. Loolu defe naa ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala am na beneen laaj? Xam naa ne xanaa waxtu war na jotee jege sax na. Kon bu amul benn laaj mën na noo taxaw di fi ngeen jéggal.
Yu'azzim hurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi. Maanaam xorma yooyu sëñ bi wax na ci Kaaba gi ak Madinatul Munawwara. Noonu laaj bu fekkee am na yeneen xoromaat ak jullit ñi ak jullit ñi ak mbindi fi, bu fekkee am na yeneen yu def itam mu buñ ci mënee gën a yokk leeral ci place yeeg yeneen jamono yi ak barab yeeg ak nit ñi suñu borom bi wax jullit ñi.
Waaw, loolu ci sëñ Seer ak bëggam lu baax, bi ñu jullee tàkkusaan ba noppi, ba nga xam ne dañu fas yéenee dellu rek toogi, mu ne su fekkoon mënoon nañoo dellu ci ay kàddu, ma ne ko waaw, mën nañ ko incha allah. Bu fekkee ne itam am na ñu am ay laaj buñ ci xam rek muy tontu ko ci bu soobee Yàlla. Asalaamaaleykum. Dañu war a am ay laaj.
Waaw. Salaamaaleykum. Waaw, comme xoromaatullaahi, maanaam li ma ci doon sëñ bi daal ñu ko ci, maanaam ay barab yi nga xam ne dañ ko war a warmaal yu bokkul ak barab yooyu mu tuddoon léegi muy Makka ak Madina. Mu mel ni fe na yeneen barab yi nga xam ne dañ koy siyaare wala yi ñuy nangoo ñaan ak yooyu, ñu mu dolli ci leer ak yokk ci taalib yi ñu gën cee jariñu ak ci nit Yàlla yi nga xam ne moom la ñu war a siyaare yooyu. Waaw, ndax am na benn wa lillahi qawmun isaa xalloo bi manzilatin allam na daa waan fil jawi anwaaru tastaaquhum kullu ardin yansiluuna biha ka annahum bi biqaalillahi amtaaru. Ñu teg ca bi nga maam Cheikh wax na ci ab bayt boo xam ne ni daf ne isaa laqitahum aw kunta zairahum bi minhum faaraxat ka dahr aw saaru. Boobu siyaara boobu itam mu bëggoon mu dolli ci ak leeral siyaare nit ñu baax ñi ak siyaare awliya yi lan lay jëriñ taalibe bi. Salaamaaleykum.
Ci mbirum tasawuf ngeen ma indi. Tasawuf nag mbiru xol la, mbiru misaaj la, mbiru zawq la. Ñu ko waxee ci tàmbali bi rek, fiq ak tawxid, tasawuf mooy ñetti xaaji lislaam.
Waxoon naa ne tawxid ñaar la, tawxidul mutakallimina ak tawxidul maarifa. Misaaloon naa ko. Fiq waxoon naa ne mooy ndigal yi ak tere yi, jëfe ko, xam ko. Tasawuf mooy ihsaan, mooy ixlaas, mooy diggante jaam bi ak boroomam. Suñu borom tabaraka wa taala li mu denc, li mu feeñal du dara ci moom. Dafa denc ci nit ñi, denc ci malaayika yi, denc ci béréb yi, denc ci bis yi ak jamono yi. Denc bu ci nekk lam ca denc am na ñu ca xamal lu bari bu dul léppit. Denc suñu borom nag moo la koy wan nga mën koo gis, waaye nag am na yoon woo xam ne ci la nit ki war a jaar ba ñu wuññil ko ay secret. Loolu mooy tasawuf. Sallallahu alayhi wa sallam xam na ne ci ay ñetti xadis ne atte yi ci zahir rek lañ ko wakiil, moom la war a atte ci jaam ñi. Julli, woor, tooñ diggante atte nit, tooñee ngay ñi nga atte leen, ñu xëccoo dara nga atte leen, ak mboolem luñ tere ak mboolem xeeti jaamu yi digle. Li ci des mu ne allahu yatawalla saraira, suñu borom moo méngoo secret yi ci biir nit ki. Kooku nag xam-xamu tasawuf moo koy jàngale. Ku xamul tasawuf nag li nga ko waxee dana la jaaxal lool. Loo xam-xam fiq ak loo xam-xam tawxiid mutakallimina, yaa ngi mel ne historien bu ñëw ci laboratoire ingénieur bi wala professeur bi, xam na lu bari waaye lii xamu ci dara, ndax jàngu ko, toppatoo ko, yëgu ko, xamu ko. Mu mel ne waaw, bu fekkente ne nit ki dafa xam fiq, xam tawxiid dafa takal lu tax tawxiidul maarifa moom tasawuf moo koy xamle. Ni ngay wéetale Yàlla dëgg ak fa nga koy teg ak ni nga koy yëge ak ni ngay sàmmoonteeg moom ak ni nga koy ragale, mbiru biir la, yoonu fiq newu ci, yoonu sharia nekku ci. Loolu nag ñi nga xam ne ñoo ci def taxassus mooy li ñuy wax spécialisation, dañ ci spécialisé. Xam ngeen ne xam-xami lislaam yi yépp benn la woon bu daje ci jamono yonent bi ak jamono saxaaba yi, lépp lañ xamoon. Waaye booba jóge guñu ba nit ñi kenn ku nekk tànn fa nga xam ne fa ngay féetale sa bopp, def ko taxassus muy sa spécialité, nga di ko ballalu, di ko puus, di ko yaatal, di ko développé. Booba loolu amagul woon. Boo seetee ne lamiñu arab ñoom Imrul Qays, Zuhayr ibn Abi Sulma, Nabixa, Faasha, Xaaris ibn Xilafa, daañu ñëpp ba ñu jeex li ñu wax arab ba yàq benn baat. Lu tax naxwu ji li ñu tudde naxwu dafa newoon ca biir te kenn génneegu ko, maanaam baat yi ak istilaahaat yi. Bi nga xamee nag ñi dul arab te bëgg a wax arab te dañuy yàq, bëgg a jàng arab xam ko, moo tax ñu tëral xam-xamu naxwu ngir bëgg leen koo mën a jàngal. Tudd lu ne ñu tuddee ko tudd, nga xam ne bu ñu ko waxee nga xam ne lii moom. Waaye loolu jiitu lislaam, koo ci ne sifatul mushabbaha du ko xam, koo ci ne jaar ak majruur du ko xam, koo ci ne xafad ak nasab du ko xam, koo ci ne rafaa du ko xam, koo ci ne ismul faa'il du ko xam, ba naxwu jeex xamuñu ci dara. Koo ci ne jumla du ko xam wala mubtada xabar dara xamuñu ko de. Waaye nag seen arab day correct, day wow koŋ, ndax dañ yatakallamuna arabiyyatan saliqatan. Diine ci noonu la meloon ci saxaaba yi, lépp dañ koo dégg ci yonente bi, gis ko mu di ko jëfee, mu di leen ko wax, di leen ko fàttali alxuraan, di ci wàcc, di ci wàccaat, di ko répété ba mu sax ci seeni xol, jaxasoog ñoom, ñu jaxasoog moom. Saxaaba yi bu ñu foog ne li ñu xamoon lépp xam nañ ko, déedéet. Benn circonstance yi daan xew ba yonente bi di wax fekkiwuñ ko, kon ñooñu mën a gën a dégg wax ji yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax. Xew-xew yi xew ba alxuraan aaya ji wàcc, ñooñu ko gën a xam, ndax ñoom ñoo ko fekkee. Tekkiwul nag ne saxaab yi bu nekk xam na xadis yëpp, déedéet. Dañuy xam li keneen xam ne, keneen xam ne. Buñ jógee rek di ko toppatoo, di ko dajale nag, fekk mu am 120 at. Bi ñu daataan dajale xadis sallallahu alayhi wasallam jógee ba am 120 at ñu soo koy tàmbalee dajale. Ñi ko doon dajale fekk nañ loo xam ne yahud yi ko ci dugal ngir yàq islam, fekk nañ ci loo xam ne bu politique bi duggutee Umayya yoone yeeg Abbas yoone yeeg ñooñu ñoo tax ñu dugal ko ci ngir di dimbali kii ak di ko jox dëgg. Li nga xam ne secte yi, maanaam diggante hérésie yi, diggante mu'tazila, rawandiya, chiiya, falasifa yi, ñun ñëpp nga xam ne 70 xaajali ko La ñu xaajale ko kenn ku ci nekk di woote ne yaa ngi ci dëgg, di sos ay xadis di ko dugal ci xadis yi. Am itam saay saay yoo xam ne dara itteelu lu dul yàq rek, ñuy sos ay xadis di ko dugal ci xadis yi, booba kenn bindagul xadis. Boo ñëwee ñu gën a nekk li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am nag ak dëgër bopp ak dëgër boo xam ne ragaluñu dara. Benn waay benn mu xadis woo ko di ko laaj xadis, kooku nitu politique la, mu bëgg xadis boo wane ne kii mu àndala ni ci dëkk pour jullit ñi fekk si ko. Mu ne ko, mu sos xadisam ne ko da ngay wax ne xadis bi maa ngi ko dégg ci yonent bi sallallahu. Waa ji ne ko ah déedéet déedéet, boo bëggee de ma wax ne ci Aysa laa ko jëlee, nga dégg nga gis. Waa ji rëylu na waxal yonent bi li mu waxul ci prix boobu, waaye nangu na ko waxal Aysa. Loolu waar la. Abdul Karim ibn Abil Awja téeméer mën ko wax, biñ ko jàppee di ko rey dafa wan ne 4000 xadis sos na ko yoo xam ne daganal na ca, araamal na ca, tere na ca, xuppe na ca, def na ca lu nekk. Nga xam ne kon xadis bi gaa ñu jógee di ko bind daje na ñoom coono yu bari ak liggéey yu bari ak métit yu bari, waaye nag gaa ñi seen liggéey seenu dogu dara mënu koo tax, dem nañ ba sell lépp bala la ko wax, tëral ay charte yoo xam ne xadis bu ko matalul duñ ko jël, te xadis bu ko matal moom mën nañoo waat ne xadis bi wér na ci sallallahu alayhi wa sallam la jóge. Kon mbiru xadis lu doy waar la, waxuma ci wér gi ak ñàkk wér gi, waaye xadis dana wér tañu wàcc ko ndax ay xew-xew a taxoon. Xadis dana wér, beneen xadis bu wér dikk folli ko, boo defee aalim bi xadis ba la jot jotul bii, kee moom jot na bee jot bee, kee bu mujj bi rek la jot, ñoom ñett ñëpp ñu wuute ci atte. Mën naa ci joxe ay misaal yu bare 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 yu bari bari. Loolu lépp dal di indi ay lënt ak i lëj. Waaye nag li jafe mooy dégg xadis dëgg, mooy li nga xam ne mooy li jafe, ndax daf si am xadis yoo xam ne ajuwul ci attey jaam yi ak xew-xew yi xew diggante Yàlla ak jaam bi la, kooku duñ ko abrogé, maanaam duñ ko nasaxal, duñ ko folli. Xadis boo xam ne ci màgg suñu borom la ñuy xamal, xadis boo xam ne ci mbiri yonente yi la ñuy xamal, yooyu xadis moom duñ ko abrogé mukk, du folli ko ndax.